Moom moo ko waral, maanaam daal ñoom Sonko ñoom ñoo def li tax xale yi duggaat ci gaal yi pour dem ba loru di ci am.
Waaw, léegi nag foofu damay wax ci journal yi ci boppam, maanaam Bougane moomu nga wax, moom nëbbul nit ñi ne moom day fen. Waaw, maanaam moom nëbbutuwut ne moom fenkat la, loolu nëbbu ko kenn. Léegi day moom day fen di ko jaay, mooy bindu ci ab titre boo xam ne lépp fen la, nga di ko wër nit ñi yeb leen di leen ko jaayaat. Parce que xam nga dafa am lu ma lay wax lu ndaw, bëgguma cee taxaw. Am na benn bi sëñ Modou Kara am policier bu ko sujjootaloon, ñu raje ko. Yéen a ngi koy fàttali ko. Nit ñi doon ko defal ket Kopar Express, defe naa ñoom Hannibal Djim. Mu amoon bës lool policier ba. Bougane ñëw ne jël na policier bi, jëloon ci engagement. Fàtte ngeen ko. Dem leen laaj policier ba anam mook Bougane fu ñu mujj.
Fu ñu mujj?
Ah, daara da ko Nekku fa de.
Jëloon na ko ba yëgal ko ci kii.
Man policier ba xam naa ko bu baax. Waaw, laaj ko rek lu mu mujj ak Bougane, da ngeen koy introsé. Bu boobaa da ngeen xam kan mooy Bougane. Bougane ci bës lay dund.
Yow policier boobu kon indil ñu ko fii ñu xool ba.
Danaa la jox numéro bu ma jógee fii ma toog.
Ñu xool policier.
Mu ñëw nga wax ak moom, mu nettali la fa Bougane jaar ak moom. Te Bougane moo ñëw jël ngan di maami engagement ne ko jox na ko seen TV kërëb kërëb. Ñëpp di kontaan ci Bougane.
Waaw.
Lam doon wax tus du ci dëgg.
Ah bon?
Waaw, Bougane noonu moom Bougane bës lay dundee. Na dëgg na nekk dëgg ak bu mu nekk dëgg kooku intéressé wu ko, na nekk bës rek. Waaw, moom loolu lay dund.
D'accord.
Bu dee journal yi nag, man li ma xam mooy Macky Sall daf fee bàyyi ñaari nit, muy Madiambal Diagne ak Yoro Dia, di leen sant ñuy manipuler journal yi, di joxe ab xaalis ak di dem ci télé yi di ko kon di ko.
Mais Yoro Dia kay nee na seen projet bi.
Est-ce que mooy
Waaw.
Projet nazi la.
Dégg nga ko kon loolu dégg nga ko ca RFM.
buñ koy wax Dangereux la ko wax.
Maa ngi ciy ñëw.
Maanaam Sonko ak Hitler a yem.
Gis nga Yoro. Waaw, léegi nag loolu gis nga tëkkale Sonko.
Waaw.
Daan ne Hitler la yemal booba, man maa ko tànc ndax dafa njëkk ne Sonko du Nelson Mandela di jéem a expliquer.
Waaw.
Ma ne ko Yoro, comme que yow yaa ngi def benn effort pour wane ne Mandela ak Sonko bokkuñu rek.
Waaw.
Loolu da lay wan ne Ousmane Sonko nekk na ci dimension boo xam ne maanaam mënoo koo tuddee rek beneen sénégalais. Comme yaa ngi def effort pour wane ne bokkuñu rek, baax na. Léegi mu dem ca RFM daan ne Sonko projet am Pastef bi moom nazi yi ñoo yem, maanaam li Hitler doon woote ci seen àdduna bi lay woote. Loolu nag bi ma ko déggee, man Yoro xam naa ko ci ñeme Yàlla.
Yoro.
Waaw.
Dafa ñeme Yàlla kon.
Wala ku ma tegal maanaam ku ma tegal kaamin ma waatal la ne Yoro ñi gën a ñeme Yàlla ci Afrique la bokk.
Ba am waa koy.
Waaw, koo xam ne loo wax du dëgg te ku la xam-xam ko ci yow.
Am na xam-xam de Yoro.
Du dëgg.
Léegi kon xam-xamam
Dama ne la Wax lu dul dëgg daal moo ko dàq ci Sénégal.
Ban xam-xam?
Man non, xaaral rek, xam nga Macky Sall Xam nga Macky Sall erreur bi, Macky Sall erreur yi koy dal mooy yow nga nekk ci, dinaa ci jëw sax ñaari wax yu bokkul la, mais benn bi mooy ñàkk respect ci victime de guerre yi amoon ci deuxième guerre mondiale.
ñii analyse.
Mu nekk plus de 50 000 morts jëm 60 000, 50 millions personnes jëm 60 millions personnes yu dee. Ak ñàkk respect ci histoire humanité moo mën a tax Yoro toog ci télé di tëkkale parti Pastef ak procès nazi. Vraiment, maanaam man nag dafa woon naa ne loolu moom àggu fa daal. Benn bi mooy bu fekkonte ne Sonko am na benn gis-gis bu nuroog bu Hitler, Yoro Dia moom du tal nekk ci Sénégal di wër télé yi di saaga Sonko, bu noppee dem këram tëdd.
Mais Cheikh Bara, mais loolu muy wax noonu, est-ce que nekkul ci camp bi mu nekkoon la ko waroon xool? Parce que camp bi mu nekkoon ñoo bëggoon a exterminer.
Non.
Jeexal waa Pastef yi.
Non, damay jéggalu. Maanaam xoolal, dama naan Non, dama naan dama naan maa ngi jéggalu Macky Sall.
Camp boobu loolu moom camp boobu la waroon a xool. Loolu mu Waaw.
Di ko jéggaluwaat, di ko jéggaluwaat.
Ndax lan loolu?
Ngir li ma koy tudd sax di ko nuróoleeg Hitler. Waaw, maa ngi koy jéggalu ne xaajuñu bay nuroo.
Waaw.
Waaye bu amoon lenn luñ mën a nuróoleeg nazi yi, maanaam boo ko xaajee ba muy téeméeri xaaj, dana xaw a nuroog Macky Sall ni doon doxe ci jël fal sa côté mbokk ak di détruire képp koo bokkalut gis-gis.
Waaw.
Mais Cheikh Bara.
Waaw. Léegi nag Yoro, man dafa am lu ma ko bëgg a laaj. Moom bi muy nekk, bi Macky Sall yi nekk président de la République, sortie yii mu tegale nga xam ne bu demee ci télé bi semaine bu nekk mu dem fu ne di wax, bu doon def nii mu koy defee, Macky Sall est-ce que dina wàcc?
Voilà.
Lan moo tax, xaaral rek, lan moo tax mu bàyyee ba Macky Sall wàcc Mu doog a tàmbali bis bu set mu dem ci télé di fa wër di wax?
Muy def lii?
Lan moo nekk ci ginnaaw loolu? Yoro, lu nekk ci ginnaaw télé boo dem Joxe 500 000, joxe 1 million, foo ko teg? Ba bërki démb joxe nga ci télé alal ba journaliste di ca jàppante di xeex.
Foofa la.
Fii ci Sénégal, Yoro.
Ban télé?
De ah, ëpp naa def.
Waaw, bu ko tudd.
Ëpp naa def.
Bara.
Bàyyi rek Yoro. Lan moo nekk ci bi nga nekkee ministre yow? Amoo alal jooy.
Lii révélation la.
Waaw.
Bu doy waar la kay.
Baal ma wax la rek. Lan moo nekk ci ginnaaw Yoro? Nekk nga ministre.
Waaw.
Di dem ci télé yi joxe woo alal.
Nga bàyyi boobu.
Nekkatoo ministre.
Waaw.
Nga doog a mën a jëlal alal ju bari di sotti. Lan moo tax nga nekk ci nguuru Macky Sall doxoo di ko défendre? Macky Sall jóge fi, chaque semaine yaa ngi ci plateau yi. Kon xanaa li ñuy wax ne yow ak Madiambal la Macky Sall désigné
Voilà.
Waaw.
pour ngeen nekk ci ginnaawam. Te man am na lu may dégg.
Muy lan?
Du ma wax titre bi koo ko yoroon, waaye Macky Sall fal na ko. Ku ñuy wax Banna Njoon. Yoro xam na ko bu baax. Man nag damaa jàpp ne loolu, ah, naa yem foofu.
Mais Cheikh
Waaye daal Yoro moom li mu war a xam mooy nekk Sénégal gii yor sa société bu ñuy wax Kiis Group.
Kiis Group.
Waaw, kër Yoro Sadio. Benn impôt Yoro respecté wu ko ba fi Macky Sall nekk, da doon tappale di def lu ko neex. Impôt respecté wut impôt ci Kiis Group am boobu. Marché yeeg lépp man xam.
Kiis xanaa ñooy defar kiis yi ñuy jox xale yi.
Non, kër Yoro Sadio la tudd. Léegi nag maanaam yow état bi nekk fii, yow kay lijjantil noo def ba fay impôt yi te tegu ci règle yi normal, moo gën nga jàpp ne yow mën ngaa jël ay alal di dem ci journal yi di jënd pour déstabiliser nguur gi. Xam nga ne loolu ñun ñuy waxal Sonko ak Jomaay duñ ko nangu, te Jomaay ak Sonko ak question de sécurité li ci des. Yow xam nga ne dañ koy jëflanteeg yow. Parce que li nga bëgg loolu sa gàtt xel rek moo la may ngay taxaw ni nga gàtte xel bay wax naan Sonko ak Jomaay ay nasi lañ.
Waaw.
Amar.
Noonu nga gàtte xel ba yaakaar ne li ngay def kenn yëgu ko. Nit nag li gën a bon mooy ngay yunni yunni di dugg di def di fekk am Baara Njaay nga toog fële, maam li ngay def lépp man xam naa ko.
Li muy def xam nga ko.
Ah, amuj lu ma ci ump. Te moom yaakaar na ne fii ne kenn xamu ko.
Mais man Xaaral, mais man li ma jaaxal, Cheikh Bara, da nga wax ni Madiambal Diagne du waxkatu dëgg.
Sa bopp ngay nax nag, naxoon nun. Loolu lii ma wax kay ku ko wax.
Yoro tamit du waxkatu dëgg.
yow
Est-ce que tamit ñoom lii ñuy def, président Macky Sall mi fi jógee moom moo leen ko sant tamit? Est-ce que loolu am na?
Macky Sall Yàlla da koo mayut barke.
Macky Sall.
Waaw.
Ndax lan?
Dëgg la. Boo yoreem réew day dem ak ñi nga am ñi mu baree, nga jël ku toll ne Madiambal ak Yoro.
Looloo tax ma di
Yoro li ma la wax nii man waxuma ko.
Mais ñoom bokkuñu ci parti bi te Abdou Mbow moom mooy wax ci
Rus na maa toog sax. Xam nga man bu ma toogoon naan Sa Ndiogou du waxkatu dëgg, ku ma dégg day xam ne dama koo mere wala dara. Sa xoola Yoro, bu lu mu la wax lu Yoro laa tudd dëgg. Dégg nga? Madiambal lii ma la wax nii léegi, yow yàgg ngaa déggu fen, waaye fen wu toll nii mosoo koo dégg.
Am vraiment.
Léegi nag gis nga Macky Sall buy dem jël ñaar ñoo xam ne ñoo gën a mal honnête ci àdduna, nga ne leen dénk naa leen sama gannaaw, mooy yow tàkk nga ba jeex. Te Mansour Faye wax na ko barki démb, nee na li ñu bëgg mooy ñu fexe ba président Macky Sall dellu siwaat ci nguur gi di gouverner. Loolu nag ñoom ñoo ko bëgg a def nii, moo tax ñu topp sa laaj bi, presse bi di neexali xaalis, di bind ay fen, di def lu di wax. Dégg nga?
Cheikh Bara, émission bi jeex na.
Parce que Waaw, léegi nag da nga ma may foofu nag ma am benn affaire bu ma wax bu gàtt rek.
waaw, temps bi jeex na.
Waaw.
Mooy man damaa nekk ci benn mission.
Mission.
Mooy dañoo nekkoon ci fal président Sonko ak Jomaay. Président Ousmane Sonko ak président Jomaay falu nañ. Dafa am man lu ma nekk loo xam ne moo ma gënal falu, te maa ngi ciy woo. Am na ñoo xam ne ay activiste lañ. Ñoom jàpp nañ ne activiste mooy xeex, xuloo, maanaam même bu fekkente ne dem nga problème amut Sénégal sax, léegi da ngay contrat, da ngay yàbbiwaat li nga doon lekk pour mën a am liggéey. Am na ñu ma ko ma gis kuy activiste mu nee na loolu lay def, mooy léegi xeex nañ ba kii falu, man xeexkat laa, kon léegi man li ma waxoon lépp, Non, man du ma tudd kenn.
Karim ngay gaaraale.
Li ma xeexoon lépp léegi dama koy yàqaat pour ma am lu ma xeex quoi. Man nag dama koy wax ne ko gis nga man bi ñu demee ba falu, Omar Gueye mi, Omar Gueye mi xam na ko.
Karim ngay wax.
Kon maa ngi koy woo moom nga wax ne ko gis nga man Macky Sall dafa bëri yoon ñu mu tëj kaso.
Waaw.
Ñuy xeex di xeex ba ñoo ñëpp génn. Dafa am leneen lu des.
Mooy lan?
Mooy dafa bëri ñoo xam ne fonction publique lañ nekkoon. Di liggéey, nekk ci seen yoon, tudd Sonko wala ñu publier ko wala ñu laaleeg moom dara rek ñu dàq leen. Man ñooñu laay dajale par kenn par kenn. Ministère bi nga war a dem liggéey wala direction bi nga bokkoon tañ jaay la doole ndax Ousmane Sonko jële la fa, ma ànd ak yow. Ministère bu ma dem rek Man looloo ma fa yóbbu.
Yow nooy def ba xam ni kii loolu moo tax?
Waaw, damay koy xam rek, nit ñi dañ may feeñu, ma ne la damaa perte sama liggéey ci lii laa ko perte woon.
Ah la léegi yow kon yow di nga fi jangat jangatee ñoo xam ne bii ca leneen lañ leen dàq.
Waaw, non, man nax ma yombut.
Voilà, médiateur la.
Bu ko defee man li ma ci jot a def mooy damay dem ci ministre bi ne ko ah kii kat nii nangam nangam, wala ci directeur yi def nangam, ba jël kooku delloowaat ko place am mu toog di liggéey.
Médiateur.
Parce que loolu tamit xeetu kaso la. Mooy nga tëj la kaso, nga génn, ñu ne la doo fi liggéeyewaat. Ci jaay doole. Wala ñu nga publier Ousmane Sonko, ñu yóbbu la frigo, wala ñu lànk nangootoo liggéey. Yooyu ci laay xëy di gont. Parce que affaire Ousmane Sonko bii.
C'est bon, temps bi jeex na nag.
Waa, jeex na, dama koy
Temps bi jeex na, temps bi nag moo tax.
Dama koy ñedd, dama koy ñedd, sama temps la.
Ñedd.
Waaw, may ma rek, may ma rek ma wax ndax man Waa, sëriñ laa, bu ma am waxee ba noppi te dugaluma ci Yàlla.
Allez, tëjal yow.
Waaw.
Du pertinent.
Dégg nga lii.
Sonko dafa nekkoon ci impôt di liggéey. Macky Sall bëgg a yab Yàlla. Yàlla, Macky Sall yaboon na Yàlla ba noppi. Bu du woon Sonko, Macky Sall yab Yàlla. Yàlla jël Sonko, Macky Sall, Sonko bind benn affaire bu ndaw. Macky Sall daan ne kii de dama koy toroxal. Yàlla ne ko du fi toroxe. Macky Sall ne Sonko yow ñi da ngaa ñeme Yàlla, maanaam astaghfirullah, da ngaa kii, da ngaa moomut sa làmmiñ. Wuroo nekk ci administration. Dossier, benn dossier waratoo koo gis. Daal koy rajee. May ma rek une minute, saa njóogu.
Non, bi mu doon ko yaa ngi xaabaabal dafa.
Waaw, non, dama koy jeexale nii. Dama koy jeexal, damay tëj nii rek, damay tàggoo. Suñ borom daal di jël Ousmane Sonko di yëkkati. Ñi naan déet déet déet, muy yëkkati. Ñi naan déet déet déet, muy yëkkati. Ba tey jii lépp luy dossier ci Sénégal ci taabali Ousmane Sonko jooju ñu ne woon doo gis benn dossier, ci la mujj. Gis nga nag diggante bi Yàlla jëlee Sonko ne dama koy yëkkati. Ñi naan déet déet, ñooñ ñooy ahlu, maanaam ñoom ñooñ ña ca des. Mais képp ku Yàlla Maanaam ku Yàlla bëgg, ku Yàlla bëgg wala nga am dara ci basira.
Ñooy nazi yi.
Ñaari rubrique.
May ma rek une minute. Maanaam ku Yàlla bëgg.
C'est vrai, dañuy jóg yenu la nag.
Waaw, baal ma rek.
Danoo bëri.
Ay waay, bu ngeen ma bàyyi woon ba léegi jeexal naa ko rek. Ku Yàlla bëgg wala Yàlla may la dara ci basiratul qalbi, bu Yàlla yëkkati dara, yow da ngay yëg ne lii kat Yàlla ànd na ci, nga dem ànd ca. Looloo tax Sëñ Tuubaa wax ne biraasu man baarasa nii biraasu man yu baarisu mun taqi man baarisa man. Mooy mbir bu ko Yàlla yenoo, ku jàkkaarloog moom jàkkaarloo woog mbir ma, Yàlla nga jàkkaarloo. Moo tax nan def ndànk ci mbirum Ousmane Sonko mii. Képp ku ci mënta gis suñ borom, maanaam yow da ngaa mënta gis Yàlla, ndax mbir la moo xam ne suñ borom da ci.